Ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di nuyu les jeunes de Petit Mbao, Grand Mbao, Zac, Kër Mbaye Fall, sama gars yi waa groupe Roubé, waa Chambre 6, ñoom ñëpp maa leen di nuyu. Di nuyu aussi agent yi nga xamante ne Yàlla moo ñu boole presque 8 ans ñu àndandoo di liggéey bien avant sax la mairie, ñu àndandoo tey aussi dara ñaawul. Di nuyu suñu formateurs yi, ñoom sëñ Moray noonu Pathé, ñoom Moussa Top, ñoom ñëpp macha Allah ñu teew. Di nuyu suma naataango Ale Samb ak staff bi nga xamante ni ñëpp ñu ngi suñu mouvement, ñoom Omar suñu conseil Omar Ndiaye, seen taxawaay ak ñi ngeen di àndal ñëpp, ñoom Oumou Khayri et tout le reste. Sant Yàlla nag, xam naa ne tey li ñu décidé woon, li ñu bëggoon ak ni muy demee bokkul, parce que dama ne woon ñu bari Yàlla def na la muy def, nañu ko nangu ndax lu mu def moo gën, nañu ko bàyyi ñu mu déroulé ba xam fan la jëm ak nu muy def, mais nañu toog. Depuis lors yaakaar naa sama gars yi kenn waxul, kenn yënguwul. Ñu ne 8 ans yi ñu fi teg toog presque 8 ans fi mu jaaraax ñun li mu ñu def ñaanuñu Yàlla def ko ko war a jaar fa ak moom, nañu ko may le temps mu déroulé. Loolu moo tax kenn dégguñu, kenn gis ñu suyu bari, ñu bàyyi ko nag. Waaye am na ñoo xam ne du ñu bàyyi, xaw ma bés su weeram, xaw ma nu ñu koy waxee, weer si ñetti fan. Chaque jour ñu ngi ci mbir yoo xam ne c'est de la provocation, dénigrement ak politique politicienne. Gor nag bu ñu lay tuumal di la tuumal di la tuumal, su yàggee soo waxul nit dina dem ba foog ne lu ñuy wax woon dëgg la. Ñii la bëgg it naw la, dinañu gis fu ñuy waxee du ñu am lu ñu tontoo, dinañu xaw a am kerse sëgg. Bon day laaj, yaakaar naa si diine sax mel ne ba ci biir juma nga jël micro bi teggi tuuma. Comme ci langue gi la ñu nekk nag, langue politique, su amee yenn wax yu jëkk faw ñu di ci leeral, des fois daf koy laaj. Am na ñenn su ñun ñu ne woon sax jaru ko wala duñ ko def, waaye mu jëgg dama fipp ma leen nag, à part la politique, suñu dignité ak suñu honneur du ñu bàyyi kenn du ko bafoué. Il faut que ñu leeral ñi xam ne ñu nekkee woon. Loolu kese moo tax tey ñu woote te dinañ ci wax, ndax il faut que ñu xam kan mooy tuumalaate, kan lay tuumal, lan la ko waxal. Kii tuumalaate yaakaar naa su nekkee maire, ñun ñëpp ñu ànd ak suñu ngor ak suñu gëm Yàlla noppi toog, waroon naa mën a toog nag noppi. Ñun ñëpp xam nañu luy xew ci élection yi, ñun ñëpp am nañu lu ñu metti, ndax du carte Mbaaw moo ñu fi jële, carte ñu dëkkul Mbaaw moo ñu fi jële, te leer nañu te xam nañu la mu wax ak gendarmerie bi indi fi ay camions yi camions gendarmerie ba liy xew Mbaaw bés boobu. Yàlla moo ci def jàmm, waaye lu nekk mënoon na fi xew ci ñetti fan yooyu. Xam na li mu def, dëkk bi xam na ko. Yaakaar naa ku gañee te mënuloo génn jubilé fenn, foo génn ay xeer ak ay yuuxoo dàq la, war nga xam ne ñi la fal du waa dëkk bi. Waaye nag soo faloo nag ñi am ngor gu toll ni nañ toog seetaan ko, war nga leen mën a bàyyi te liggéeyal dëkk bi nag si li ñu jàppoon. Kooku tey waroon a noppi mooy ki nga xamante ni moom mooy accusé, mooy ki nga xamante ni ministère am bi ñu ko dénk la fa am ci scandale masul am ci ministère fii ci Sénégal. Yaakaar naa y avait mille et une raisons pour fa mu newoon du fa delluwaat. La ko fetee nag jombul moo ko xam ak ñi mu séqal, waaye scandale yi am ci ministère am waroon naa jomba taxaw di jiiñaate benn accusation nit di ko dégg. Ñan la koy jiiñ? Mooy ñun ñii ñu bari si yéen xam ñu yar ñu nag ci dëkk bi, xam ñooy ñan, xam fa lañ teg suñu tànk ba ñu nekkee ay tout tànk ba léegi. Def 20 ans élu local, 2002 ba 2022 ñu ngi ci mairie bi, 20 at. Bu ko jëlee suñuy at li ci des du bari dama paate. Yaakaar naa nag si ñii am na lu ñu fa jàng si gestion municipale. Ñu demit ba ñuy gëstu dañu choisir jàng ji décentralisation.
Def suñu mémoire ci droit et administration des collectivités territoriales, nekk doctorant en fiscalité locale. Bon, làmbatuñu lu ñuy def. Am na loo xam ne suñu ko bëggoon def, duñu ko sañ, ndax dañu xam la ca ne. Moo tax suñu ñu laajul, am na loo xam ne balaa ñu koy wax war nañu xam lii nan la demee wala fan la jege. Ñooñu nag, li ñu def wax ko, dañu ko jàng ko ci ñii, dañu ko tari sur le terrain. Tari ko moo tax ba maire yi dajee, ñu ne maire Mbao bii moo nekk meilleur maire yi, parce que la ñu jàng la ñu tari. Ñii fekk nañ ko bañ koy taxawal Pikine. Am ñu ne duñ ko gëm ndax ki ko jox, ñi ñu ko jox mën naa am dafa am nu mu demee. Waaye ministère bi nga xamante ni moo yor collectivité territoriale ak ministère bonne gouvernance, ñoom ànd ak espagnol yi def seen bosu bopp ne sur les 557 communes, commune Mbao mooy 18e, si 52 yu Ndakaaru yi mooy si troisième. Waa Pikine ne kii mooy si premier. Bon, li ñu doon def jàng nañu ko, xam nañu ko, waaye nag appliqué nañu ko. Képp ku nekk Mbao si 7 at yi, xam na ne nga wax ko ci kaw wala nga wax ko ci suuf, di nga ne def nañu fi lu fi kenn deful. Bon, suñu fi jegee, on nous doit respect, c'est le minimum. On nous doit respect. Wala lu leen jaaxal ñu woote laajte. Waaye li xew mooy nee nañu ñi fi nekkoon di liggéey yépp masuñoo am contrat. Dañu abuser ci confiance su xale yi ñu àndaloon, nax leen, utiliser leen, ñuy liggéey ak ñoom 7 at ba jàpp 8 at, masuñoo am contrat. Ñu wax ne man dama recruter suma ndijaay joo xam ne conseiller municipal la, ma nga recruter ko def ko agent. Ñu wax ne li ñuy fay yëpp, fiche de paie sax amul mairie. Yooyu yëpp tax ñu ne agent yi fi nekk yëpp ay agent fictif lañu, kenn du si fay kenn, kenn du si jëlaat kenn. Li tubaab di wax, qui veut noyer son chien l'accuse de rage. Mais am na loo xam ne nag da nga koy wax ak ñeneen ñi, am na loo xam ne boroom xel yi soo toogee ak ñoom dafa am lu leen war a wax luy mën a jàll. Salaire yi muy wax, ñi mu war a fay tey seen salaire mois de janvier la, février ak mars. Du janvier février kese, janvier, février ak mars. Ñun au mois de janvier ñoo waroon signer contrat yooyu. Contrat soo koy signer dafa am lu ñu tuddee visa, mooy liy ne ci kaw, maanaam da nga naan su ma sukkandiku ci budget bi ñu ma votel le nangam nangam 2022, sukkandiku ci numéro bii xamante ni c'est le sous-préfet approuvé budget bi, moo tax ma am sañ-sañu defal diw mi contrat. Su fekkee approbation boobu amagul, mënaguloo def contrat. Mais yoon may na la nit ki su fekkente ni contrat am jeex na, lu ñu tuddee reconduction tacite, mu continuer du liggéey, xam nga ne da nga koy fay, te xam nga ne su fekkente ni approuvé nañu budget bi, contrat am dañ koy signé comme nañ ko daan signé. Bon, ki la fa remplacer, l'administration, c'est une continuité. Dafa war a defar contrat yooyu pour ñooñu continuer seen liggéey, wala su fekkee ñu mu fa mën a jële la, mu xool ci yenn anam la leen fa mën a jëlee. Mais nit liggéey ba pare nga ne ko du ma la fay, problème ni indi. Approbation boobu dinaa ci ñëw tuuti, ndax dañu jël document bi jox ko sous-préfet suñu budget, mu delloo ko. Ba mu ko delloo, mu ne parce que def leen orientation budgétaire. Ñu bindaat ko nekk suñu conseil municipal bi ñu def le 17 décembre. Demal nga xool ordre du jour bi, deuxième point bu ouverture session budgétaire moo fa nekk. Ouverture bi, on a commencé par l'orientation budgétaire. Le document relatif à l'orientation budgétaire mu ngi nii ñu lay jox. Def nañ ko bañ ko liiree ba pare, secrétaire municipal moo ko liir. Ba mu ko liiree ba pare, ñaari nit ñooy intervenir. Man ma ne leen ne su la neexee ngeen continuer débat yi si biir conseil, si biir commission technique yi. Ñu dem bi ñu dajawaatee defar suñu budget le 27 décembre, Ñu doon inauguré TER bi, ma dem Diamniadio, ku jege Abdou Karim Sall fekk ma fi ma toog. Bés boobu la ñu voté budget bi, bés boobu la mu fekk Diamniadio fi ñuy inauguré TER bi ci loge officielle bi. Mu ne ma sa budget bi nga voté tey du jàll. Ma ne ko: ah, lu tax du jàll? Mu ne ma: non, du jàll. Ma ne ko: yéen xanaa gëmu leen ne ëllëg man ngeen di exécuter budget bi? Lan moo tax ngeen war a bloquer budget bi ba du jàll? Mu ne budget bi daal li ngeen ko defaree baaxul, du jàll. Fekk maa ngi toog sama yeneen naataangoo maire. Mu ne ma: xanaa kii mooy sous préfet? Ma ne ko: du sous préfet, du doomam, du jarbaatam. Xaw ma nag fan la jëlee information yi. Ba ñu joxee budget bi, effectivement préfet delloo ñu ko. Ñu bindaat préfet ne ko, wax ko explication yi ñu leen jox, ne ko lii moo tax def nañ orientation budgétaire ba nu waroo ñu ko delloo. Préfet bindaat delloo ñu. Préfet bi mu bindee delloowaat ñu, am na koo xam ne mu ngi sës Abdou Karim Sall, moom moo ma jëkk yëg ne préfet delloowaat nañu budget ba publier ko ci Facebook bi. Maane puy moo ma woo na ma diw sous préfet laay wax, diw publier na ci Facebook bi ne sous préfet delloowaat na budget bi. Ma ne ko: ah, man de yëguguma ko. Bon, su fekkente ne ñoom ñoo ñu ko jegee, ñoo ñu jëkk am information ci suñu budget, y a problème. Lan moo tax sous préfet delloo ñu ko? Mooy bi mu demee ba d'accord ne def nañu orientation budgétaire, mun nañu yéen respecté wu leen délai bi, parce que délai bi un mois la waroon ne. Te ñun dañu nekk ci benn arrondissement bu ñu tuddee Thiaroye, cinq communes moo fi ne, même sous préfet moo ko yor, te yenn communes yi amul kenn ku si respecté les délais, te kenn ku ci nekk approuvé nañu sa budget. Parce que dañoo waxante ñun maire yi, dañoo waxante conseil municipal ak conseil municipal. Parce que lan moo tax maire yi réduire woon seen ay budget? Dafa am benn projet, seen délai yi mooy dafa am benn projet bu état du Sénégal teg muy PACASEN. Su fekkente ne voté wuloo ci budget avant le 31 décembre bi, doo bokk ci PACASEN. Te PACASEN lu mu bon bon dina la jox lu xaw a jege 200 millions mu jëm ci dëkk bi dugg sa budget. Bon, maire yi dañuy réduire délai yooyu pour mën a bokk respecter les CMO, mooy les conditions minimum obligatoires pour bokk ci PACASEN. Maire yëpp réduire seen ay délai pour mën see bokk. Waaw, léegi lu tax ñu approuvé budget yeneen maire yooyu te bu Mbao kenn approuvé ko? Waaye li olof tudde si banam njugub tey ñoo si sonn. 200 millions yi ñoo ko waroon gérer seen budget, mënuñu see jot, yàqal nañu ko Mbao, waaye ñoom it dinañ si sonn. Sous préfet mi ko def, su xamoon ne nii lay demee, lii lépp la fi indi, xam naa ne na mu signé leen ñeneen mu signé ko, parce que ñoom ñoo demoon sonal ko ci mu bañ kaa signé. Donc loolu moo taxoon sous préfet approuvé wul woon budget boobu. Ba mu ko approuvé wul, ñoom sax amuñu woon droit defar beneen budget, parce que am na budget bu ñu voté ba pare, te c'est une délibération, il fallait l'annuler avant ñuy def beneen budget. Waaye fi mu nekk, nous avons deux budgets ci même année, ñu voté ñaari budget yu bokkul. Mbao la ma sa xew, amateurisme fa la mën a yem, foofu lañ toll. Donc lii sous-préfet approuvé wul moo taxoon mënuñuy def contrat ci weeru janvier boobu. Kii fi ñëw remplacer ñu war ko def, ne du ko def. Non seulement du ma ko def, waaye du ma fay ñiy liggéey. Mun a waaw, ñiy liggéey nekk agent dama leen a xamul. Te moom bi ñu ko installé, dafa dem ci bureau bu nekk nuyoo ji, fekk leen fa ñu toog. Ñun aussi dañu def ak moom passation de service. Passation de service bi mu ngi nii. Képp ku nekk agent ci biir mairie bi, moo xam permanent nga, moo xam contractuel la, sa tur mu ngi ci biir passation bi. Bon, su ne xaw ma kan moo nekk agent ba ma war kaa fay, problème am na, ndax moom moo signé fii ci gannaaw. Man ak moom ñoo signé. Te def na ay remarque ne dese na ma lu mel ni kayitu marché ZAC wala kayitu marché Kër Grand Mbao wala kayitu marché fii, waaye waxul ne de contrat yi wala agent yi xaw ma leen, ndax gis na leen ci biir. Mu ne léegi jour passation bi, temps yi mu ngi commencé wax ne joxuñu ko woon contrat yi. Mas ngeen gis passation ci Sénégal bu ñu dajalee contrat yi maire ba mas a def yëpp, dajale ko, ça va faire 3000 feuilles. Contrat yi ñuy signé fii depuis ñu nekk fii 2014, ça fait 3000 feuilles, 3000 kayit. Foo mas a gisee ñuy def passation de service, dajale contrat ña fa mas a jaar yëpp, nakaan monsieur le maire bu bees bi, contrat yaa ngi nii? Masula am. Mu ne passation de service, kenn joxuma ay contrat. Passation de service yi lañ la jox ak yeneen convention yi ñu signé.
Ak ñeneen ñi ak marché yi ak yooyu, c'est pas les contrats qu'on vous donne. Am déet Mor, noonu lay demee de. Yaakaar naa ñi xam tuuti administration nekk fi xam nañ lu ñuy wax. Donc du ñun ñoo ko waroon jox contrat yi bés boobu muy wax. Xam na agent yi, ndax agent yi jox nañ ko passation de service bi te mu ngi ci biir. Li ko gën a metti kay mooy jour passation de service bi demuma. Loolu moom da ko metti lool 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 lool. Xam nga li gën a nekk gentleman mooy nit ki su ne la dañuy def passation de service, ngeen war ko koo organiser. Su fekkee am na noo ko bëgg a defee, nga ne man kat dama bëgg suñu koy def ñu def ko lu rëy, dëkk bi yëpp ñëw fekke. Waaye su dee waxuma loolu di ma ko nëbb, man ma ne bés ba ma sol sama mbuba dem, fekk moom mu ngi woo ay militants suuf pour dajale di ut kuñ toroxal. Yàlla sàkkul ku dul dee, mais sàkk na ñu dul torox. Ma ne kii ale demal présenter dossier bi yaa SM. Mu ne su ma ñëwul jaral ale ñëw. Bon, xanaa moom li ko yitteel nekkul woon mu poser question ñu tontu ko. Man may ñëw ak suma adjoint ñëw, wax naa ko li ci nekk, ñoo ko defandoo maa moom ak SM ba mu pare. Mu ne ko dem leen yéen ñaar ngeen présenté ko. Bu dee administration rek moo lay intéressé, war nga mën a togg ak ñooñu ñu liire la lu la jaaxal nga laaj leen ñu tontu la. Waaye nga ne aale bu mu fi ñëw comme man ñëwuma. Man nag maa moom sama bopp man maa obligé pour ma dem nag fu ma neexul, ma nekk ñëwuma. Loolu moo tax comme amul présence boobu mun a xeex bi da koy continuer. Il faut que mu wan nañu passation bi du noonu nañu ko defee baaxul wala nangam, te moom moo ko signé. Mu ngi benn exemplaire, sous préfet nga benn exemplaire, benn bi dem na fa mu war a dem. Bi ci des dafa wax ne amul fiche de paie, maanaam dañu doon def rek ay kii di fay nit ñi, di leen jox ci enveloppe. Xamul nan la ñuy def ba dem biir trésor ba jëlee fa xaalis ba ñëw di fay gars yi ci suuf. Ku bokk ci administration nekk ministre, nan nga mën a tuumale trésor tuuma bu tol noonu? Mooy yow yaa ngi jeté discrédit ci kaw trésor, bon jeté nga kaw administration sénégalaise, bon jeté nga ci kaw gouvernement, bon état bi nga nekk yow yaa ngi douté ne état bi ma nekk man baaxul. Ndax képp ku jeté discrédit ci trésor def nga ko ci état. Bon, yaakaar naa ne su toogee naan xaw ma nan lay defax trésor ba jëlee fa xaalis ba ñëw fay nit ñi, yaakaar naa wax ju ñaaw man te weesu loolu nag. Ndax trésor du maire yëpp la jox billetteur, day xam maire bi, xam kantanam, xam ña fa nekk, xam nañu liggéey. Mu dem ba avaliser ñu nangu ne war nañoo mën a am billetteur, bañal ko maire yu bari waaye nangul ñu ko. Kañu tànn dañu ko yóbbu gendarmerie, enquête ko, téye ko ba xam ne kii war naa mën a nekk billetteur, ñu sor kaa jël pour du ñëpp ñoo mën a dem trésor ak banque fayeku ji, waaye moom da koy indi ci biir maire bi di leen fay seen xaalis. Waaye balaa muy jël xaalis bi, waa trésor ñoo koy jox fiche de paie. Su ñëwee moom la yor teg dërëm bu mu la fay balaa dem da ngay signé. Gars yi yéen daan yéeg si kaw di fay, di fayeku di signé. Ah, su du dëgg ngeen wax. Amul kenn ko fa fayeku ci aas te yéeguloo signé fiche de paie. Waaye fiche de paie bi su paree day jëlaat fiche de paie bi delloo ko trésor. Su ko yóbbuwul weer bi si des kenn du ko jox xaalis bi. Su paree si saa si lay jëlaat fiche de paie bi yóbbu ko trésor. Waaw, bon man suñu toppee max ñii dañu laaj fiche de paie, waaw tooñuñu. Su xamul da ngay laajte. Soo ñëwee ne maire bi amul fiche de paie, gisuma fiche de paie, joxuñu ma ko si passation de service. Fiche de paie Moussa Sall mu ngi trésor. Te ñi war a signé ñëpp signé nañ ko. Leneen lu mu wax te mu jaaxal ma, mu ne mënul fay gars yi ndax amagul budget, gisu seen contrat, gisu ñenn. Te tànn si ñoo xam ne suñu jege woon seen place tey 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 mairie bi suux, xam na ne mënu leen fa jële, mu leen fa téye ji leen fay. Am ku nekkoon si ñun suñu biir nekk tóobam di ko wax li xew ci biir, jëlaat ne ko di ko fay.
Waa nan la mën a fayee ñooñu te ñu bokk ak ñi àtte te mënu ñii moom mënu leen a fay? Ñun loolu mooy suñu problème. Su dee agent yi nga fekk yëpp ñu nekk ay contractuel, mënoo leen fay ndax gisoo seen i këyit, bul tànn ka la nekkaloon si biir gars yi dina jox seen ay secret di ko fay ak ñoo xam ne soo leen dàqee foofu du sotti, nga bàyyi leen fa di leen fay tam mu ñoox ñii ñoo bokk àtte. Fu mu fayee ñooñu, waroon naa fay ñii agent yi nga xamante ne ñoo nekk ci même situation bi.
Vrai.
Beneen bi dinañ ko leeral mooy moom nee na mënul jël, waaye jël nañu bees di leen fay. Fu mu defaree ñooñu contrat, xanaa ñam fa fekkoon ñuy liggéey ba am fa àq, su mu fayee ko bees kuy sóor a ñëw, war naa mën a fay ñooñu. Bon, ñooñu ban contrat la leen defal te amagul woon budget? Budget maire bu ko amagul mënoo def contrat. Je défie n'importe qui, parce que budget mooy élément légal, élément juridique pour le maire qui est l'exécutif pour pouvoir dérouler. Soo ko amul mënoo def contrat. Bon, ñi mu fa jëlee, ci ban base la leen jël? Il commence mal, il commence par du faux. Tey ñun ñoo ko war na joxoñ. Ñi nekk ci opposition ñoo jógoon war a jëg wax, waaye nag gémmañ wàccootul ndax gannaaw di wàccu. Problème day am nag paate. Beneen bi muy def mooy dafa jël kenn koo xam ne su ñun la bokkoon, kenn xamul fi mu nekk léegi, mu nekk demal ci agent yi, ku nangoo ñëw toogaax man ñaan ma pour ma jël la, nga bàyyi monsieur le maire ñëw, ma jox la contrat, fay la sa xaalis, jox la contrat. Yéen ñii agent yi, bu dul dëgg ngeen wax ma. Am na ku mu sante koo xam ne topp na xale yi ne leen ne képp ku nangoo ñëw si man sukk ne maire moo ñu tooñ, fay ñu suñu xaalis, dina ne fay sa xaalis, defal la contrat. Xam ngeen ki koy def, c'est le préco di net ki nekk si net bi wax rek moom la ko sant, mooy mission, mooy jël xale yi, ku su nangu woon lékkoon fay na la sa xaalis, ku nangu woon a wor lékkoon defal na la contrat. Waaye fii ay workat amu fi. Ñu diiñ ay xale lañu, mais ñu diiñ lañu àndal ñoom ñépp. Ku ci nangu woon samedi bi passé, xaw ma dimanche bi, am na ñu joxoon rendez-vous à Grand Mbao pour mu ñëw, ñu yóbbu leen si moom, ñu nangu li mu bëgg pour mu defal leen, fay leen. Xam nañu lépp. Bon, mbir mi politique la, c'est juste de la politique pour na ngay xiifal nit ki, sonal ko, tiital ko pour mu bàyyi wor ay nit démbam ànd ndax yow pour nga jox ko xaalis. Jullit moomul yenn yi. Loolu nag mooy situation bi nga xamante ni am na fa. Mu waxaat beneen mbir: soo yàggul si dëkk, boo laa wax da ngay laajte. Su ne man su ma ndijaay conseil municipal la, mais dama ko jëlaat def ko agent di ko fay, dem ba rajo di ko wax. Xanaa si kaw orma, su demoon ba rajo di wax, il pouvait taire le nom. Man na ma wax lu ko neex, mais suma famille ñu leen ci génne. Am naa benn droit de vie privée, suma famille amul droit di leen citer dans les médias naan ndijaay maire ju tudd nangam conseiller la, waaye da ko jëlaat def ko agent. Kan moo xamul ne Mamadou Diallo ba mu nekkee ci maire bi def na si lycée bi def na fa 20 at? Ba lycée ubbee ba léegi, ba lycée Mbao ubbee ba léegi, ñi fi am bac première année bi, yaakaar naa ñoom ñëpp léegi macha Allah, amul élève bu jàll lycée Mbao jaar fa te xamoo monsieur Diallo. Boobu xaaju maa nekk maire, xalaatuma woon ne man dinaa masa sax collu ci nekk maire. Kooku tey soo bëggee tuumal nit tax nga ne daa nekk maire, jël conseiller municipal bu nekk ndijaayam def ko agent. Dëkk bii Mbaaw, ñi fi yàgg te xam fi dara, ñoom dañuy toog di ree naan kii ndaka xamul dara ci dëkk bi. Ce qui s'est passé mooy xam nañ ne su ma ndijaay jooju politicien la, toujours mu ngi ci liste yi, mais suppléant lay ne parce que agent la. Bi mu nekkee suppléant, am koo xam ne Yàlla def li ko neex ci moom, moom mu war a remplacer kooku, kooku tam di rakkam, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Bi mu ñëwee, dañ ko war a dénoncer, def procédure pour war na ne kii agent la. Far suñu mandat jeex, ñu war a dem élection, moo tax enclenché ñu procédure, ñu bàyyiwaat ko. Far président entre temps prolongé suñu mandat. Bi mu ko prolongé, waxul ndax benn weer wala ñaari weer wala ñetti weer, xamuñu. Ñu ne bon, suñu mandat jeex na, ñun ñëppay demandoo. Loolu moo ko fi bàyyi ba élection fekkaat ko fi. Waaye la mu wax, gëmloo ko nit ñi ne sama ndijaay bu nekk conseil municipal moom laa jël def ko agent. Waaye léegi nag moom moo def beneen bu gën a garaaw: un conseil municipal adjoint au maire, mu def ko directeur de cabinet. Oui, un conseil municipal adjoint au maire, mu def ko directeur de cabinet. Mais xanaa nag Mbaaw fi la bët yem.
Chef de cabinet.
Ah, chef de cabinet.
Chef de cabinet Cheikh Gueye, Maodo Gueye, Maodo Gueye.
Ah.
Non, Maodo Gueye.
Donc moom war nañu xool nan la ñuy doxee ak fan la ñuy teg suñu tànk. Beneen bi dafa wax ne def nañ fi 7 ans, 7 at bi ñu fi nekkee ba léegi, contrat mosu fi am, mosuñu signé contrat. Yaakaar naa ñun ñi fi toog ñëpp, ku dëgg wax boobu këru dëgg naa xale bi Salma mu ne su wax dofee na nopp ba wér. Ku dëgg wax boobu, moomu ma trésor, ëpp ma fu doole, sama carrière gënalu leen ñoom seen carrière. Ma nekk fi pendant 7 ans, joxuma, defalu ma leen contrat, ñu leen fay chaque fin de mois des centaines de personnes. Waaye yaakaar naa képp ku ñu wax wax boobu ba ngay mer wala di si wax loo si warul wax, naan mbir mi leeratul, toogaloo tuuti benn temps ne mais lii nan la mën a amee? Yaakaar naa ne loolu logique pour logique, kenn ku nekk war na ko mën a dindi. Mu tuumal trésor, wax naa ko sànq, xam nga nuñ trésor joxe xaalis bi ñuy fay nit ñi. Tuuma mas mënta weesu foofu si structure bu toll noonu. Njawar suñu def contrat yi, contrat yi mu nga mairie, suñu paree yeneen yaa ngi trésor. Man des fois su ma daan signé ba pare, xaw ma lu ma si dugal nag, xam naa tuuri maam yi la, dama daan si photocopier yenn denc. Yii yëpp ay contrat la depuis 2016, 2017, 2018, yëpp ay contrat la yoo xam ne dañu ko signé, ay nit ñoo ko bénéficié woon yor ko. Yii dafa am ay tur, mënu ko ma ko jox journaliste yi pour ñu photo ko, waaye yii dama baale tur yi. Su leen neexee ngeen photo, bu leen neexee ngeen vidéo, bu leen neexee ngeen caméra, ngeen xam ne contrat yi mu ngi nii. Dañ doon def ay contrat, képp ku fi liggéey dañu la defoon contrat pour man la fay. Su benn nit jege fële xamul lu xew, ñëw ne 7 ans mosul am contrat ci mairie bi, tout était du faux, c'était des agents fictifs. Il n'a rien compris. Ku bëgg après mu photo ko wala mu vidéo ko, ñu xam ne ñun nekkuñu sur du faux, ñoom ñoo xam di faux, ñoom ñooy dox sur le faux. Beneen bi, contrat yi day laajte fan la contrat yi ne. Contrat yi su jegee fii, yii mu ngi trésor, yii mu ngi cour des comptes. Moom xanaa dafa fàtte ne li muy def jaru ko, ndax ba mu ñu tuumalee fii 25 millions, xam nga fàtte ngeen fa fàtte leen ko. Dafay def plainte, def loo ko ay nitam, yóbbu ko CREI yi. Bi ñu yóbboon Karim Wade, convoqué nañ ma dem fa, mat na 3 ans xaw ma 4 ans. Def beneen plainte, yóbbu ko cour des comptes, 2 at cour des comptes mu ngi Mbaaw di gëstu. Ku jëkk yuuxu da ngaa ragal, tiituñu dara. Cour des comptes gëstu na bay def bay conclure rapport am, woo nañu ma dem max amari, dañ ne woon amuñu contrat. Xanaa bon cour des comptes waroon naa gis ne contrat amul Mbaaw. Na tey rek cour des comptes kan ma ko dàq gëstu? Abdou Karim Sall fañ la bokk IGE, kañ la nekk inspecteur, kan la mën a gëstu si looy soru dugg tey mosoo nekk sax conseil municipal, kan nga mën a corriger, kan nga mën a gëstu ay mbiram? Cour des comptes moo la dàq gëstu, def na 2 at Mbaaw, ñu ngi contrat yi Mbaaw yëpp.
Bon, su bëggee contrat, nañu laaj fan lay mën a amee contrat, ñu indi ko mu dem fa. Yii moom pour man la, joxuma ko tey, joxuma ko suba, joxuma ko ginnaaw suba. Njawar am dencal ma.
Loolu laa bëgg nag. Góor fulla.
Politique de dénigrement du jàll, dañ ko dépassé. Sénégal moo dépassé yenn politique gu naxaatekat yi, wax lu bon ak def lu bon. Te même pratique bi muy def nii, muy dénigrer ak intimider, moom lay jéem a def délégué de quartier yi. May wax délégué de quartier nañu dëgër. Kayit gi ñu leen jox muy arrêté municipal, maire signé ko, sous préfet approuvé ko, mënu ci dara. Sañu leen a bañ a fay te mënu si dara. Ku deful yenn faute lourde yi, mënu la jëlee sa place, mënu la wàññi sa salaire. Tey ku xam dëkk bi ni muy demee, délégué de quartier, ku am ordonnance ñëw ci yow, ku amul dépense ne la délégué. Kër gu am problème nga dem fa, léeg-léeg nga dégg fu la neex, léeg-léeg nga dégg fu la naqari. Délégué bu am oto, bés ñëw nañu def ko ambulance. Délégué lu ñu daj ci koñ bi, nga iñaane leen 200 bi ñu war a am ci certificat de domicile, nga ne du ñu laaj certificat de domicile, jeex na, bu ñu ci laaj dërëm. Waaw, lan la ñu desel? Nee na même ñoom kayit yi ñu yoroon sax, moom mooy def ay domicile jox leen. Nee na léegi balaa nga am résidence, su délégué signé domicile, da nga wuti facture. Waaw, loolu fan la am?
Ndox wala courant. Mbaaw la am.
Xam nga lan moo tax ñuy laajte facture, wala lan moo tax ñuy laajte passeport wala adresse sa carte d'identité? Mooy à défaut que délégué de quartier bi joxul confirmé na yow quartier nga dëkk. Su ko defulee, soo demee mairie, dañ naan lan moo ñu prouvé na yow fii nga dëkk. Demal indi seen facture kër, wala nga indi sa biir passeport, ñu xool sa adresse wala nanga pour ñu xam ne fa nga dëkk. Mais su fekkee délégué de quartier bi joxe na domicile, jaratul kenn laajatul, kenn soxlaatul facture courant wala ndox. Waaw, facture Woyofal yi, fu ñuy di jëlee courant? Compteur yëpp Woyofal la. Fu ñuy jëlee courant? Ah, fan la ñuy jëlee? Xam nga nu ñu koy wax ci facture yëpp Woyofal la. Nit ñi, ils ont des problèmes. Ku nekk ñu lay wërloo ay facture, te compteur yi kër yi yëpp Woyofal la. Gis nga, coono baa ngi bëgg a metti te defaguñu 2 weer. Coono bi mu ngi bëgg a metti te defagu fi 2 weer. Na jox ñi ñi seen ay résidence. Am nañu ku ñu xam ku waroon def concours police moins 5, mu raté ko ndax problème facture. Moins 5, muy cag-cag la ñu jël, fu ne ñu jaar fa pour uti facture bi yóbbu ko balaa ñuy wàcc, te mu waroon déposer dernier délai pour concours bu police. Nañu dimbali ñi ñuy yombal leen seen ay këyit. Yéen xam ngeen ne bu ñu fi nekkee, boo déposé ngoon, suba gi ngoon nga jël si. Léegi ñaata fan lay def? Léegi ñaata fan lay def? Loolu muy def délégué de quartier yi nag, moom lay def suñu secrétaire municipal bu baax bi. Fu mu toogee moom mu ngi koy jéem a toroxal. Waxul nag, xam naa am na lu ko metti su xolam, mais nag gor la. Am na ay ñoo xamante bu doon ñoom la, boo ko defee benn yoon du ñaar. Mais ku nekk ni ñu ko yare. Waaye na bàyyi humilier doomu aadama, jéem a toroxal doomu aadama baaxul. Na arrêté yii du dara, ndombu tànk yi du dara, day dem yoonam léegi wala nga dem bàyyi ko fi. Rafetal moo ëpp solo ngay jéem a toroxal sa moroom, sa nawle. Secrétaire municipal ku baax la, on n'a rien à lui reprocher. Li muy muñ, li ko mën a muñ barewul. Man mii de manuma ko. Li muy muñ, man mii de manuma kaa muñ. Franchement, kooku ku ko joxul respect, traité ko ak égard, bàyyi ko mu toog suru xam. Bi ci des, wax na ko, ñun ñi ay menaces la ak ñun. Nee na man tey su ma wootee conférence de presse, su ma waxee, su ma dalee si kawam, am na yeneen tumay xom antanu ma ko, moo gën a diis. Doole ji ñu am dina ànd ak ministère de xawma de l'intérieur, ministère Abdou Karim Sall. Boo dee Yàlla tawali xeer, loo man defal, loo man defal. Foo ñu jàpp fu Yàlla nekkul rek, loolu neex defal.
Moo yor doole ji, moo koy fale, moo koy dindi saa bu ko neexee. Prise la bu muy monter rek. Montesquieu li mu wax dafa doy waar, tubaab la, mais nee na le pouvoir rend fou, le pouvoir absolu rend absolument fou. Te loolu nag moo ñu nar a sonal. Li ma koy wax mooy salaire xale yi, yalwaanuñu ko, supplier ñu ko, neex ko dina ko fay, naqari ko dina ko fay.
Par force, par force.
Xam nañu fi ñuy jaar, xam nañu liy xew, xam nañu li ñu yor, xam nañu yoon wi. Mag nag, kilifa nag day toog suñu xam gàgganti boppam balaa ñu koy gàggantee si penc ma. Salaire yi moom ñoo leen ko wax fii, mu neex ko mu naqari ko dina ko fay. Question bi nga jëkk a wax, effectivement bi ma toogee fi ba léegi, yaakaar naa ma yaakaar ne Abdou Karim Sall wala Moussa Sall, saa bu defee yëfi maire ma ne ko monsieur le maire, saa bu defee yëfi cuune ma ne ko monsieur Sall. Bi ci des nañuy def, ah, grand sëriñ dafa am lu am solo lu mu waxoon, mun a pexe boo ko siiwalee nekkatul pexe. Mais li ma la mën a wax mooy salaire yi dina ko fay si force, neex na xarit waaw. 200 millions yi moom di mën na ko ëpp, mën na ko jege, waaye du ko sori. Amoon nañu ko bu le passé, yaakaar naa mooy PACASEN, c'est le programme d'appui aux communes et agglomérations du Sénégal, ñu ne kan PACASEN. Dañ ne la boo ci bëggee bokk, du maire yëpp ñoo ci war a bokk. Bu ñu jëkkee choisir, su ma juumul, 152 wala 163 maires yi sur les 500, Mbao si la bokk, moo tax ñu am. Waaye dañ ne la même boo ci bokkee, am na ay conditions yoo xam ne mooy CMO, condition minimum obligatoire. Soo ko remplirul, mënuloo bokk suñuy jox suñu xaalis, parce que loolu la bayee di wax. Mbao nag Yàlla defal nañu depuis ñu nekk 3 ans yi ñu ngi koy remplir, ñu ngi koy bénéficier wu. Ren nag moo tax ñeneen ñi si waroon bokk ak ñëpp xam nañu ne même conseil municipal soo ko waree convoqué, 2 semaines lañ la wax nga convoqué ko, de jour franc nga joxe kayit yi. Mais yoon dana la en cas d'urgence, soo la neexee nga réduire les délais. Orientation budgétaire def nañ ko, mais li ñu PACASEN waroon defal moo tax ñu réduire les délais pour voter le budget, parce que mun toogaatoon di xaar un mois, dañuy dugg ci janvier te PACASEN daf ñuy raw. Moo taxoon ñu voté ko le 27 décembre. Waaye bi ñu defee li ñuy def te yeneen communes yëpp ñu def la même chose, réduire les délais, seen budget jàll. Mbao boso mënul jàll ndax lobbying la woon, def lépp pour bloquer li maire war a def te yàqal ñu maire, ñu ngi doon yàqal askanu Mbao. Tey nag jàkk jàngoo nodd jot na, nañu nodd ba xam fu ñu jëlwaat PACASEN bi. Ñaari question yu am solo. Bu njëkk bi par rapport ak environnement bi, man yaakaar naa ñi xam nañ ma depuis AJDMA, lépp xeex environnement moom si la mu ñu bari xamee. Alors problème environnement bi, ñu bari dex gi dañ doon wax naan maire ko war a defar, ñaan ministère ko war a defar, te ñëpp xam nañu. Waaye ñoom ñi yoroon ministère de l'environnement war a ko defar, ñoo ko doon jiiñ maire. Léegi nag nekk nañu maire, nekk ministère, naa nag coow day jeex. On les attend. Avant ce maire de la maire, on les attend. Pollution bi ñu sonal, ñu ngi leen di xaar, ñoo yor lépp. Dañ naan wax naan dañuy bëgg a defar dëkk bi, maire moo ñuy teree def tali bi lépp, maire ñuy teree def. Léegi dinañ xool ndax dinañ def wala déet. Forêt bi nag suñuy maam ñoo ko jëmbat, ñoo fi defandoo lépp, dafa bokk su ñun. Képp ku ko laal ñuy jege fi mënul tax mu ñëw mu timboo, dañu jël si 10 hectares. Man de bu kenn demul, man fa lañ may suul soo jël 10 hectares yi. Foofu am nañu fi ñuy def seen armeel, jox nañ leen ko, nañ ñu bàyyi ak forêt Mbao bi la mu daan jariñ mu duñu ko jariñ. Nekkatul maire mënul tere combat yi ñu doon mener pour Mbao pour ñu arrêter ko. On va continuer à se battre, c'est notre survie. Beneen bi, agent yi, gis nga contrat yi soo ko liiree yu ñu signé agent yi te mu nekk dañ ne laan agent bi soo ko jëlee moom day signé ne day réserver exclusivement pour la mairie.
Amul leneen lu muy def professionnellement, maire yi lay liggéeyal. Waaw, bon, soo bëggee liggéey maire yi, liggéey ministère, bëgg nekk agent ARTP, ñi ñu fa jëloon di leen fay, xam naa contrat yaay jeex, ñu indi leen léegi maire yi. Ñu nekkoon ARTP, ñañ daan fay Wave, ñi nekk si kii bi ñëpp ñu leen war a indi maire yi. Maire Mbao bu waree supporter loolu yëpp, ña daan fay Wave yëpp, dina metti ci maire bi nag. Beneen bi dama ko fàtte woon, dinaa ci ñëw. Dañu ne Mbao antanul 168 agents, waru fi am agent yi daa bari. Waa ji koy wax dama dem ba rajo di ko wax, parce que mbir boo ko xamul da ngay tey ba xam ko. Bi ñu ne acte 3 de la décentralisation, mairie de la ville dafa jël ay agents yu bari delloo ko maire yi, mu dis si ñoom. Maire yi yëpp mënuñu fay seeni salaire, 5 mois sans salaire. Am na maire yu ko doon def. Man jamono jooju, jamono ñii mënuñoo fay salaire, dañu tiit. Moi, je vais faire le contraire. Xaalis yi mu ngi ci dëkk bi, il faut des bras pour un recouvrement. Je vais prendre beaucoup de personnes, jël ay jeunes, jox leen emploi, ñu dem defi recouvrement bi. J'ai pris effectivement ëppoon na 168, dugal leen ci dëkk bi, ñu dem recouvrer, jëlee budget bi 138 millions de recouvrement, en un an ñu dem 700 millions, deuxième année ñu dem 1 milliard 600. Réalisé comme réalisé, nekk le meilleur maire parce que nous avons osé prendre du personnel. Suñu toogee, su toogee moom mi sóoru ñëw naan nañu waxante dëgg, mairie Mbao fu muy antenne 168 agents, 168 agents yooyu ñoo tax budget bi jege 138 millions dem 1 milliard 300. C'était ça le secret. Xamul dañu def analyse. Lu ñu jëkk a def bi ñu faloo, dañu jël ay xale, ay étudiants, fay leen xaalis bu bari, 10 millions, ne leen ne dugal leen ci dëkk bi, utal ñu xool ñu tous les redevables, la set redevable, ñu xool lépp, ñu ne lan mooy suñuy atout, lan mooy suñuy faiblesse, fa lañu teg suñuy tànk. Non, damay wax rek pour dëkk bi xam bu si bu ko waree jariñoo tam Mbao profité si, tant mieux. Ñu ne lii doxal dëkk bi, xam nañu fi xaalis bu nekk, xam nañu ñu ko war a joxe. Lan moo war a tax xaalis bi dëkk dugg? Mooy dañu war a may xale yu bari yu jàmbaare, bëgg liggéey bi, mu jaral leen ko, ñu dem jëli ko, indi ko, ñu dépassé gars yi. On l'a fait, on l'a réussi. Monsieur Sall, boo bëggee réussir, jëlal ay jeunes yu baax, boo waree dolli nga dolli, gars yi dem liggéey, indil xaalis. Moo gën nga taxaw naan 168 c'est trop, tu vas pas du tout recouvrer ton budget. Ça, je vous le dis.
Merci.